Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la dibéer 2 fan ci jumaadal ula, muy weeru rakkaati gàmmu ci atum 1444 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 27 ci weeru novembre ci atum 2022. 2 fan bokkul ci lim yu fàtt yi, lim bu rafet la, kon tey ci dibéer ji rafet na. Li ñu ciy tere tere waccandiku moom dibéer mooy ku ca watu wala ku ca tàggoo. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, Yàlla na nga rey kéefër yi nga xam ne dañuy weddi sab yonent tey gàllankoore walif saw yoon. Allahumma qaatilil kafarata alladina yukadibuuna rusulak wa yasudduuna an sabilik. Allahumma qaatilil kafarata alladina yukadibuuna rusulak wa yasudduuna an sabilik. Xadisi bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: bu leen wax bu soobee Yàlla ak diw, waaye dee leen wax bu soobee Yàlla topp diw. Xadis bi Ahmad ak Abu Daawud nettali nañu ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: laa taqulu ma shaa Allah wa shaa fulaan, walakin qulu ma shaa Allahu suma shaa fulaan. Rawahu Ahmad wa Abu Daawud. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5 waxtu yu tegal 55 simili, tisbaar 1 waxtu wu tegal 21 simili, tàkkusaan 4 waxtu yu tegal 21 simili, timis 6 waxtu yu tegal 39 simili, gee 7 waxtu yu tegal 50 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre dina wàññil benn simili, soo ko féetee sowu 27 kilomètre dina yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre dina yokkal benn simili. Jant bi dina fenk 7 waxtu yu tegal 9 simili, di so 6 waxtu yu tegal 35 simili. Yàlla nanu Yàlla nangul te nangul leen, amin.